Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji Info.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mu mel ni rek ñu ngi waajal interview boo xam ne xam naa tey bu ñu yaakaar bu ñu ko gisee tey mu toog, yaakaar naa duñu leen ko présenté, di Gorgui Gueye. Yaakaar naa ne tam ñu xam ko ci lu baree bare bare ci diggante mag ak Modou Xarañ Lo. Balaa ñuy sori tuuti rek, dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu mën a dellu si waat. Xam naa nag mu nar a nekk jotaay bu nar a tàng lool. Gorgui Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw grand bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu wér, di la wax dalal ak jàmm. Maa ngi nuyu sunu kii bi, site bi dalal kii Dalal Jàmm, ah muy site bu rafet, ngay suma mag, comme ni ma la ko doon waxee rek. Yal na Yàlla defal jàmm, di la wax bienvenue tamit.
Waaw, ci jàmm jooje sax ñuy waxtaan ci lépp ci jàmm. Mu mel ni gis nañu diggante combat bi nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Seen combat jeex na. Eumeu Sène moo nekkoon roi des arènes. Tey ci ginnaaw si boobu Modou Lo jëflante ak moom, Modou Lo jël couronne bi ci moom. Naka ngeen dundee bés boobu?
Waaw, sant Yàlla suñu borom, sant Yàlla suñu borom, parce que bés moom, bés bu nekk am nañ ko fi. Bés du weesu bés, bés yëpp bés la rek. Dari bés boobu ne Yàlla suñu borom ñun la àndal, may ñu ndam. Tey di encourager Eumeu Sène, di ko wax na dem defaraat, mbër la, làmb ak loolu ànd. Soo bañee daan bul bëre, yaa ngi dégg. Te moom champion la, bëccëg bu ne am na ko fi. Kon naa ko encouragé mu dem gën a liggéey. Ñu ni nekkaat si beneen yoon rek, di xaar leneen lu baax rek. Yàlla defal na ci jàmm waa kasa.
Waaw, gis nañu après combat bi, góor gi sa bu ñu la xamee sa diggante ak Modou Lo, yaakaar naa kenn du ko naataamle. Gis nañu après combat bi, ñu gis mu mel ni jamono jooju pour nga wax wax bu leer sax jafe la. Lan la woon en fait? Lan la mystiquement? Yow xanaa mystique yi la téye woon wala lan la?
Non, du mystique sax, parce que coono la woon rek, parce que am nit ki fa mu am foo xam ne daf la fa toll, mu nekk si préparation, yow sa bopp da nga dem ba da nga sonn, yaa ngi dégg, ànd ak moom si yenn détails yoo xamante ni si côté bi yëpp loo xam pour lu koy may ndam rek yaa ngi ci, yaa ngi dégg. Kon day li nga xam ne ndam la, da nga ko daf lay jaral. Man daf ma jaral lu nekk, man sama dama part daf ma jaral lu nekk, parce que Modou ba bésam bésu waa Parcelle la, rawatina may xaritam di léppam, doomu ndeyam, yaa ngi dégg. Kon du voix bu diis, coono la woon rek, coono bu doon génn la, waaw.
Kon nekk loon mystique quoi.
Non, déedéet, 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 du mystique.
D'accord.
Waaw.
Waaw góor gi, ñu dem tuuti rek. Yaakaar naa sa diggante ak Modou Lo, parce que ñu bëri bu ñu la gisee nii, dina am ñoo xam ne dinañ comprendre, am na ñoo xam ne dinañ desee comprendre seen relation. Fan la sosoo balaa ñuy dugg ci mbir mi en fait?
Waaw, sama relation maa ngi Modou, du làmb moo ñu boole. Yàgg naa di ko wax, du làmb moo ñu boole. Maa ngi moom yàgg na, avant làmb la, parce que daan xëy bu ñëwee toog ànd ak papaam, bu wàccee bagage paa bi ba pare day ñëw toog si suñu atelier, en face suñu atelier, di xaar paa bi génn. Léegi bu ñëwee yenn saa yi ma toog ne ko: "Ah Modou, man ndékkee gu ma dem." Mu ne ma: "Kan ànd say ñebe ma pele nga ndékki." Yaa ngi dégg. Après su jugee su lu mel noonu, après chaque jour bu ñëwee rek foofu la ñuy toog, amitié bi commencé dugg, ñu xarit. Ma dem mu jógi, ñu ànd dem ba Yaaram Gueye ak ñoom kii Super Jamono, ñu ànd di ànd benn groupe, ban yóbbu ma si écrit ba, ñu ànd faroon fekkante fa ak Modou, yaa ngi dégg. Xarit bi gën a dëgëru tamit, yaa ngi dégg. Waa kay, loolu mboole.
D'accord, Modou Lo Eumeu Sène, combat bi ba mu jeexee ñu ne Modou Lo roi des arènes, mais ñu bëri ngi contesté ne roi des arènes dafa yomb moment bi nii, ku daan rek wala kenn yor couronne bi. Ba léegi benn couronne bi nga xam ne gars yi moom la ñu jàppoon ni Manga 2 la woon, mais actuellement boo leen dégg mbir mi, naka la leen di def?
Waaw, mais comme roi des arènes moom, ni ko gars yi di amee rek lañ ko amee, parce que bu ñoom buñ ko bëggee jël teg ko benn niveau xam àggu fa tamit, dañu sonal suñu bopp rek. Ndaanaan moo daan ndaanaan ba doon ndaanaan, yaa ngi dégg. Boo daanu doon daanu ndaanaan, doo doon ndaanaan. Si ma la buñ jël jamono njëkk ja ak leneen, parce que jamono ji am na loo gën dem muy gën di changer. Nit ki nag boo xaree ba isfi, da nga koy nungul, parce que boo seetloo Modou jaar-jaaram dafa metti. Modou combat bu mu bëri rek ñun tey combat soxla tey mu dee ngay dégg si wala, mais dafa ñafe ba am li mu am, comme ni ko moromam yi ñafe ba am ko mi am. Est yaa ngi dégg? Kon gars yi buñ soxor, nan nangu ndogal suñu borom bi. Taal bu Yàlla taal sànni si ma te gën fay ko. Kon nan nangu ne bor bi Yàlla moo ko taal. Voilà.
Waaw, mais gis nañ boobu ba léegi Modou, avenir am ci kanam lan la? Parce que fi mu nekk ni tey mooy roi des arènes, te yaakaar naa ne nag boo toogee nii, ku ci nekk tamit ñi mësul laal roi des arènes seen xel da ci nekk, ña nga xam ne daanoon nga leen aussi tamit dañ lay bëgg a laaj revanche. Mais fi mu nekk nii ñu bëri ñoo ngi jàpp ni Modou, est-ce que dafa war a noppalu ba ci kanam soo ko duggaat ci arène bi? Noo leen gisee loolu? Parce que da ngeen mel ni da ngeen a jël roi des arènes, fas yéene noppalu ba ci kanam de.
Non, déedéet, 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 déedéet. At yi day weesu, doole day weesu. Yaa ngi dégg, bis bu la xasaroo boobu bis dem na, beneen bu ñëw boo xam ne mu àndal.
Loo bëgg a wax foofu?
Maanaam Modou day bëri ay année blanche la, du année blanche la, day toog noppal. Non, non, day liggéey. Dooleem mooy xaritam, bu ko làmbee ba jeexul pare na si làmb. Kon gannaaw Yàlla mi ngi ko may di ko dénk, day bëri.
Kon xalaat ngeen ni saison bi di ñëw Modou pare na pour bëre?
Incha Allah, su neexee Yàlla su borom, day bëre.
Mais nag yaa ngi soog a ubbi jotaay bi, parce que fu mu nekk ni Modou, ñu bari nag ngi xëppi seen bët jëm ci moom. Ah, am na ñoo xam ne jëloon nañ fi roi des arènes, pertaat ko, mais bëgg a dabe parce que Modou Lo daanoon nañu Modou Lo, mais dañuy bëgg a joxaat Modou Lo revanche pour bëgg ñëw déjà benn ci Bombardier. Bombardier, loo leen xaar ci Bombardier? Parce que Bombardier tam gisul lu dul jox leen revanche. Est-ce que pare ngeen pour dajeek moom?
Non, Modou pare na pour ñëpp, pare na pour ñëpp. Waaw, Bombardier làmb combat la, parce que nit moom ku la daan ku nekk rek ñaan nga Yàlla daan ko, n'est-ce pas? Ñaan ma la Bombardier daf nu daan ñaan Yàlla ci soom jëlaat loolu daan ko, mais parce que doonam staff boo xamante ni suñuy papa yi dewar papa Biram, maa ngi koy nuyu, yaa ngi di nuyu sama grand frère Khadim Gadiaga, Pam Mbaye, Père Ndioga, grand Ibou, yaa ngi dégg ma la, ak sama yeneen grand yi, sama mag yi nekk si kër gi foofu di Modou Gueye, Ibou Lo, yaa ma la, ñooñu ay sama ay si kii bi lañ bokk. Mais moo dafa am kilifa, daan naa ko defal mu def, bàyyi mu bàyyi.
Est-ce que bàyyi fi Bombardier ba ci kanam bu gënu la wóor? Parce que fu mu nekk nii Bombardier bon moment bi xëy na malgré perte na li nga xam ne tamit peut-être li may wax ni roi des arènes, Eumeu Sène daan na ko, mais est-ce que du risque moment bi ngeen teel a jël ko comme seen premier combat ginnaaw ba ngeen yore roi des arènes?
Non grand, lamb boo demee ba jël li ñëpp soxla, lépp loo def risque la, mais boo gëmee sa bopp du risque. Te gëm te Modou dafa gëm boppam.
Dafa gëm boppam.
Waaw.
Modou dafa gëm boppam. Ñu dellu ci keneen, Ama Baldé. Ñëpp a ngi koy job, ñëpp a ngi koy yaakaar di xaar combat boobu. Ama Baldé taxaw na tam, war nga ko war a mën a may chance am, parce que tam gom risque la. Kon xanaa Ama dafa mel ni yéen da ngeen ko won ginnaaw moment bi, nangu leen wax ay waxam.
Non, Ama moom Modou dinañ bëri, mais du léegi.
Lu tax?
Ama moom Modou làmb boolewu leen.
Ah, mais non, attends, parce que tam ndaw ñi, xam nga tam bu fekkee dañu bëgg a jël góor gi cercle bi rek, diggante Bombardier, diggante Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen ak bëgg a yem foofu rek dafay xaw a compliqué. Mais est-ce que xale yi tam jotul ñu may leen seen chance, wala yéen tamit risque ngeen gisee combat boobu, wala lan la?
Non, du risque, parce que ki la daan bi ngay doon ndaw, yaa ngi dégg ma, mu fooy la.
Ah, mais jamono nag day dox nag, jamono day dox.
Jamono booy dox, ñun ñu ànd ak moom di dox, yow nga ànd ak moom di dox, te la di kaw la ñuy dox, ñu ngi lay ëppale di dem. Mais grand tan boo ñu fekk see Ama, kaay ma xamal la ñaar wax jee fi nekk rek grand, bis kon bis bu ñu tëggoon 10 ci journée bi, ñu tëggal leen dem ba géej, tegal leen ñoom ñaar 10 combat, Ama du am niil, Modou da koy daan ci combat 10 yëpp.
Mais est-ce que gis nga Ama ñi mu def, ñi nga xam ne ñoo bokk ak génération ak Modou Lo, wala sax ñu leen ñi nga xam ne sax ñoo mag Modou, Ama am na ñu mu jot a laale, ku ci demee ni par exemple comme Tapha Tine, gis nga combat bi ni mu duré, taf taf combat bi dafa jeex, imposé ko, jaay ko doole, bëreeg moom ci technique. Mais Modou Lo, est-ce que tam xawul daw loolu tam?
Modou xoolal ponk li mu dajel, képp ko si ñam boo delluwaatee di nga xool boobu lu muy saf, du suukar de, kaani la sadam mooy booy bi. Lu leer laa la wax, Ama Baldé mënul daan Modou.
Mais amateurs yi ñu ngi xaar combat boobu. Yéen lu tax nangu leen jël combat boobu? Dafa mel ni combat boobu bëggu leen ko wala lan la?
Dina ñëw, Ama na jaar fi mu war a jaar. Affaire bi escalier la, na jaar si escalier yéeg ñëw.
Mais xanaa gisoo Ama li mu def ci jamono tam? Gisoo tam ni mu def tam, dafa wane preuve.
Ama maanaam preuve yi, kalaaf bi mu dugg moo ko jox loolu, te kalaaf boobu amaana ña si bokkoon ak moom ñoo amul staff bu normal ba war a dugg si kalaaf boobu, danoo waye di est-ce que am la. Mais bu doon loolu Ama du sori. Ama dañ ko utal yoon pour muy clair. Ama yoon boobu mu ut nag, yaa ngi nu ma la ba bëgg a egsi na am feneen, am na beneen yoon boo xam ne ay escalier la, na jaar si escalier yooyu ñëw. Bu ñëwee am même problème, moo doon fa di ko xaar. Bu ñëwee moo doon ngi toog di ko xaar. Ama moom si boppam boo ko toogee bu tëdd bu ba xaaju guddi foog ngeen ne ko avance Modou Lo ñoom ñëw, mu du ko jël de, waaye dina lox.
Mais Ama instant yi moom guddeem gi lépp lu mu mën a am dajeeg Modou Lo moo ko jaral. Mais boo waxee loolu dafay jaaxal amateurs yi déglu lii de.
Mais grand, déggoo li ma la wax de, làmb ratatata ji dafa neex trop, mais bis bu arbitre tëjee barrière yi di nga xam ne lépp dëgg la. Ama na liggéey ñëw, dina am Modou. Ama na liggéey ñëw. Ama.
Pour man liggéey ko yóbbu fii.
Ama, mais même déggoo li ma waxoon naa ko ne leen grand, Ama guy gi combat bu war a taxawaat la sax ñoom ñaar. Guy gi moom mujj si comme seen dernier combat leerul si wala loolu revanche bu taxaw la.
D'accord, mais Modou moment bi tamit dafa nekk ci cercle bu xaw a doy waar malgré mooy roi des arènes. Balla Gaye 2, combat boobu ndax xalaat ngeen mu amaat ci jamono? Parce que combat la tam boo xam ne tam Balla perte na roi des arènes, waaye tamit moo ngi koy yootuwaat ah.
Waaw, combat boobu du mën a gum nekk gum léegi parce que ku la daan même pas amul ay 6 mois nga bëgg ko jëlaat, yaa ma la wax loolu mën a nekk. Parce que
Mais gis nañ fi Yékini Bombardier daje nañ fi, dajewaat fi encore.
Waaw, loolu am la, mais ma loolu day am, mais Balla Gaye ak Modou Lo du ko, parce que maa ngi dégg sax si benn interview, benn kii la xaw ma liiru jaan la xaw ma di ay gis nga nit ki soo ko daanee daan nga ko, mais yàlla su borom da nga ko daan moo ci la fa yéeg. Yaa ngi ma la gis borom bi mooy may te yemale la fukk war a moom da koy jox benn, xool la benn war a moom mu jox ko fukk. Modou yàlla moo ko jox li mu nekkee te da ko mérito, te bu soobee yàlla day yàgg fii roi bi incha allah dafay yàgg. Liiru jaan nag wax ji muy wax ay lan su bëggee roi bi yàgg passé la moom na ba mu dalee bëre ba léegi ñaata mën ngaa compter liir victoire liiru jaan, mën nga ko victoire fii la ko Xaadim Njaay tey duma ko duma yu metti mu am lu ñëw de ratatata moom nanu dimbali na dem fekkee bëreetul na dem moodu moodu ji est-ce que ma la wala mu xoolee lu mu def, mais topp si ginnaaw mbër di ratatata di wax loo xam ne waroo ko wax même comporte quoi naayesul nit ki la ko yàlla su borom may da nga ko yéene mu jikko ak jàmm yàlla ma la, mais nekk fa naan su bëggee roi ba yàgg parcelle ak war def na fi bàyyi Balla Gaye.
Waaw, mais tam Modou Lo pour wutal ko adversaire kon dina xaw a jafe tuuti ah, dina xaw a jafe diggante fu mu nekk ni Bombardier Balla dafa mel ni cercle boobu te yaakaar naa mu Eumeu Sène tout récemment yàggul, yaakaar naa ni ñu war a mën a dajewaat. Waxu Ama Baldé waxu leen ko moment bi kon avenir Modou Lo yow góor gi noo leen ko gisee kon?
Waaw, avenir Modou làmb la fu ne bu ne bind làmb si téere dañ koy bind si Modou. Modou mooy làmb. Waaw, Modou rek mooy làmb si yaa ma la parce que benn su bëree mu neex yaa ma la su tuusee mu neex préparation Modou leneen la si yaa ma la ñi dèjà jaaykat seet sax dañuy yaakaar ni Modou am combat benn ambulant yi yaa ma la dañuy yaakaar ni Modou am combat bañ na ko ba ni combat bu jël une semaine dana maa ngi dem 10 danaa marché Modou Lo lañ jëm. Kon loolu dèjà dañu ñaan yàlla su Modou di bëri chaque jour ñun.
D'accord, góor gi fi may daanelee Modou Lo Bombardier, Modou Lo Balla Gaye, Balla Modou Lo kon donc su ñuy dégg moom est-ce que combat mayaat na ko wala pare na pour mën a dajewaat ak ñooñu? Parce que ginnaaw si yaakaar naa ni Ama Baldé moom dafa mel ni ngeen ko man ni ma déggee ci biir wax pare gu leen pour jël ko. Ñaar ñooñu daal laay wax diggante Bombardier, diggante Balla Gaye, Modou Lo dafa mel nag mu ngi ki risque nag fi mu taxaw dafa garaaw.
Waaw, fi mu taxaw dafa garaaw parce que li mu yor la ñëpp soxla yaa ngi wal mais Ama na tegu à côté na dem ràññee ba pare su ñëwee bu jotee da naan moo dina ko ñëwal yaa ma la. Balla Gaye du moment bi. Waaw, du moment bi yaa ngi dégg. Bombardier xëy na sax moom mën na nekk parce que paa yi ak ñi ko seq war nañ moo tax si moom loolu combat la.
Waaw d'accord, mais am ngeen ko leen fàtte sax balaa may fàtte ah Tapha Tine tam tuddoon naa ko sànq, mais Tapha Tine tam gëj naa dugg ci arène bi te Tapha Tine tamit dafa mel ni ci génération bi la bokk.
Waaw, Tapha Tine maanaam génération la bokk, mais ba tey lépp loo gis waxtaan la rek ba am li nga bëgg parce que Tapha Tine d'accord sama mbër la yaa ma la kenn waru ko mën a bañ, mais moom it ça dépend si mu da si staff bi. Waaw, ça dépend si staff bi. Ñoo xool ñoom li nga xam ne moo mën a nekk ñu def ko. Yaa ma mais ka Ama Baldé Ama na jaar si escalier yi ñëw si yaa ma la gis nga di nga daan mbër nga jàpp ne àgg nga fa war a àgg nga dem dugg foo xam ne ni pour nga génnaat fa problème lay doon. Kon làmb dafa am yoon. Ama Tapha Tine mi mu daan moo tax ku nekk naan ratatata waaw parce que Modou bu jëlee Tapha Tine yaa ngi war na mën a jël Ama Baldé non Ama.
Mais Ama nag mbër la, Ama mbër la góor gi. Ama mbër la.
Dañ ko koy nungul mbër la dañ ko koy nungul mais bis bu doonee mu dajeeg Modou bilaay doon mbër.
D'accord.
Góor gi, li ñu jagleeloon ci waxtu jot na. Yaakaar naa ni ñu di la santaat sa jotaay noo ko jàngatee rek ci làmb ji tey lañ ñëwoon. Ñu di la sant bu baax a baax nag. Yaakaar naa si digganteeg Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, doomu bi nga xamante ni parcelle bi lee, yaakaar naa ni ko deetu ko naataam seen relation. Nuyu nañ la bu baax a baax tamit. Ana Modou mu ndaw?
Waaw, Modou mu ndaw mi ngi si kër ga, mi ngi si kër ga, mi ngi si kër ga. Waaw, mi ngi kër ga. Ma d'ailleurs sax maa ngi koy préparé defal ko benn anniversaire boo xamante ni yaa ni wala dañ koy jagleel turandoo bi moom si boppam spécial ak waa 10 ak fans club Modou yëpp, incha Allah si kàttanu Yàlla. Grand nag, yow sama grand nga, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na si gën a dem si kaw a kaw a kaw a kaw, dem ba doon ay télé télé télé, parce que yow da nga baax, da nga baax, lépp loo am rek bokk nga ko jaam ñi. Yal na Yàlla dooli sutura. Ok, di nuyu sama commune nag bu baax a baax, ne ko weñ yaa ngi nan dem da ngaa.
Mbokk yi, dégg ngeen kooku mooy Gorgui Gueye. Yaakaar naa ne yaakaar ne frère ci Modou Xarañ Lo, gis ngeen ko tabarkàlla ni mu ko waxee tamit noonu la dem ba am soppe, relation bi yàgg lool, di frère ci moom, waaye tamit dem ba dippee ko deretam doomam. Comme yaakaar naa ni loolu kon kenn mënu mën a wax ci Modou Lo te moom du ci wax. Ñu di ko sant bu baax tamit, di vraiment ku gëm boppam, gëm li muy def. Tey li moo nekkoon seen jotaay noo ko jàngatee. Beneen plateau rek ngeen ci ànd ak waa jàmm ji info.net ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, l'infatigable bi gi ba liggéey bu am solo bi muy def ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf mun taxaa ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.net.